Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar lahoo bi muy nekk njaareem daana def bu ñu reeree ba noppi mu woo ay doomam yu jigéen radiallahu taala anhunna, yóbbu leen fi bërëb ñuy jàng xasaayid, am kuy dëbbe ñu ci des di aw. Bu ñu jàngee ba mu guddi mu andil leen kafe wala attaaya, xelli leen, waxtaanal leen, ñaanal leen. Am na bis mu andi leen kafe, ba ñu naanee ba noppi mu ni leen: xam ngeen li ma saa borom defal ci kafe warga attaaya? Ñu ni ko déedéet. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law maxtaarloo ni ma leen ko misaale mi ngi mel ni ñett ñu am seeni jàngoro. Jàngoro mooy tawat. Kenn ki jàngoroom ji yaakaar na ni jàngoroy docteur rekk la, jërul muy wut sunguf ak reen, jërul muy wut saafara, ba yeboo mu wut docteur, bu dee faju foofa lay fajoo. Kenn ki jàngoroom ji yaakaar na ni jàngoroy saafara la, jërul muy wut docteur, jërul muy wut sunguf ak reen, ba yeboo mu wut saafara, bu dee faju foofa lay fajoo. Kenn ki jàngoroy sunguf ak reen la, jërul muy wut docteur, jërul muy wut saafara, ba yeboo mu wut sunguf ak reen, bu dee faju foofa lay fajoo. Waaye man li ëpp ci sama saafara saa borom dama ko defal ci kafeeg warga. Wér na. Mel na ni baatub attaaya la ëppoon lu muy jëfandikoo ci warga. Wallahu alam.